Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul nu sunu jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi nekk bitim réew. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci ni ngeen di toppe jotaay bi, di leen ñaanal, di sàkkuwaat ci yéen ñaan, di nuyu sëriñ si nga xam ne dañuy bàyyi xel jotaay bi, def ko muy seenub jotaay. Léeg-léeg ñu waxtaane loo xam ne mën naa doon fàttali ci ñoom, léeg-léeg it mu nekk wéttal ci ñoom. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di nuyu ñi nga xamante ne jamono ji seen jamono la, ndax waxtu la wuñ bàyyi xel, ndax ngëneel yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dige na ko ci, dige na ko ci fajar, dige na ko ci njël, waaye dige na ko ci teel a xëy, te jamono nangu ko lool. Yal nañ ci dajee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Suñu jotaayu démb biñ ko yëkkati, ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci naafila yi, ba agsi woon ci naafila gannaaw ak laab. Ma indi woon xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon waxe Bilaal ak di ko laaj jëfam jum jëf joo xamante ne daal xam naa jëf ju am wàccuwaay la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dégg na Bilaal tànkam yi di yëngutu muy waaxu ci biir aljanna. Bilaal ne jëf ji ma jëf te yaakaar ne moom la, moo ma war a may loolu, mooy saa yu ma jàppee danaa julli ay rakka ginnaaw njàpp mi. Ma waxoon ci ne loolu rek doy na sëkk kon yitte ci ñu gën cee bàyyi xel ci tomb bu am solo boobu. Yàlla nañ ci dajee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Ci julli laa doon waxtaan ba ñëwaat ci place bi nga xam ne moom la julli coobarewu yi am. Julli coobare daa mel ne dagan na ci bépp place, bépp place bu laab rek dagan na nit ki jullee fa, dagan na nit ki jullee fa, rawatina julli yi nga xam ne mooy julli naafile yi. Julli farata daal daa mel ne la ca gën mooy defe ko ca jàkka ja. Am na boroom xam-xam yi wax ne julli gum man di doon defe ko ca jàkka ja gën. Loolu dañuy tegtal ne jàkka ja mooy palaasu julli ba. Waaye waxoon naa la ne julli farata ci góor yi ca ëpp tiyaaba yépp mooy yem defee ca jàkka ja. Julli naafila yi ca ëpp tiyaaba mooy yem defee ca kër ya. Imaam Ahmad ak Muslim indi nañ xadis boo xam ne Jaabir radiyallahu anhu moo ko nettali, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu ngeen jullee ci jàkka yi, maanaam mel na ku naan na ngeen jullee farata yi ci jàkka ji wala ci jàkka yi, waaye na ngeen jox wàll seen kër yi ci julli gi.
Maanaam kër gi na am wàllam ci julli gi. Ndax borom bi subxanahu wa taala daa def julli ci kër yi muy indi aw yiw bu baree bari, maanaam moom itam mu bari aw yiw. Loolu liñ ciy dégge mooy jox sa wàll, jox kër yi wàllam ci julli gi mooy naafile yi. Naafile yi fi mu ne, góor guy jëm ci jàkka ja, bi mu jàppee ba noppi julli ñaari rakk këram door a dem jàkka ja, yiwu baree baree ci nekk. Julli fajar, julli ñaari rakk yi sa kër ba noppi door a dem julli ji, yiwu rëy ci nekk. Julli gee ca jàkka ja, ñibbisi ba sa kër bay waaj a tëdd, door fee jullee safaak witar, loolu yiwu rëy ci nekk. Fal yaj'al li baytihi nasiban min salaatihi. Waaw, na nga def jox sa kër gi wàllam ci julli yi. Fa inna allaha azza wa jalla jaa'ilu fi baytihi min salaatihi xayra. Waaw, kon jàkka yi nañ ko dundal, nañ ko dundal. Waaw, borom bi subxanahu wa taala daa bëgg ñuy dem ci jàkka ja di fa jullee. Suñ jàkka yi ni mu baree féesewut noonu, ndax du ñun ñëpp ñooy dem ci jàkka ya. Ajjuma daal moom ñun ñëpp mën nañoo dem, waaye yeneen julli yi moom léeg-léeg waxtu wi jot na rek ngay wax julli. Maanaam ki gën a jàmbaare ci ñun mooy kiy julli waxtu wi te di ko jullee ci këram, wala mu koy jullee ci atelier am, wala mu koy jullee fi mu nekk. Te loolu bu ko ñëpp doon def, jàkka yi mën nañ koo tëj. L'islam daa bëggoon ñuy dem di ko defe ji ca jàkka yi, julli farata yi ci góor, jigéen ñi ku dem ci jàkka ja am tiyaaba, ku jullee ci kër gi it am tiyaaba. Maanaam niñ ko gàlle góor ñi dem jàkka, gàlle wuñ ko noonu jigéen. Sidna Umar radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na salaatu rajuli fi baytihi tatawwuan nuuran fa man shaa nawwara baytahu. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na góor dey naafila gi muy naafila te di ko julli ci këram, julli coobarewu yi, nee na ak leer la, ak leer la. Kum soob na nga leeral sa kër. Waaw, kum soob nga leeral sa kër, maanaam nga jullee naafila ya ci sa kër te jullee ji ca jàkk ja. Farata yi, Imaam Tirmisi nee na Abdullah ibnu Saad nee na dañoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ya rasulallah, ayyuhuma afdalu, as-salaatu fi bayti aw salaatu fi masjid? Nee na dañoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ñaar yi lan moo ci gën, julli gi nga xam ne moom la nit ki di jullee ci këram wala julli gi nga xam ne moom lay jullee ci jàkka ja? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu la mooy julli farata yi ñu defe ko ci jàkka ja, julli naafile yi ñu defe ko ci kër gi. Ñaar yëpp buñ ko defee ci jàkka ja am tiyaaba. Ku ngant jàpp ba demoo ca jàkka ja def yëpp ci kër gi itam am tiyaaba. Waaye maanaam ku dem ca jàkka ja am tiyaaba ju baree bari, ndax dem jàkka jamono ji ngay dem tànk boo jéggi, jéego boo jéggi ñu bindal la ci tiyaaba, dem ak dellu si. Boo àggee waxtu wi nga toog di xaar ba ñuy julli ñu bindal la ci tiyaaba, ak njariñ yi nga xam ne lislaam ràbb na ko ci lépp buñ ko dundalee niñ ko war a dundalee. Danañ ci mas a ñëw ci waxtaanu boppam insha allah. Suhaybu ibnu Nu'man nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na fadlu salaati rajuli fi baytihi ala salaatihi xaysu yaraahu nnaas ka fadlil maktuba ala naafila. Nee na hadis boobu imaam Tabaraani indi na ko ca Alkabir. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ngëneeli julli naafila ci sa kër, ngëneeli ci nekk, nee na tol na ne maanaam lim gën a julli naafila nit ñi di la gis, nee na tol na ne li jullik farata gëne jullik naafila. Waaw, ni jullik farata gëne naafila, julli naafila ci sa kër ci foo xam ne nit ñi duñ la gis, noonu la ëppee tiyaaba. Xadis bi day leeral ngëneelu julli coobarew yooyu ci kër gi, sori gi muy sori ngistal, sori gi muy sori ngistal. Xam nga ñu julli farata ba noppi nga nekkaat ci jàkk ji di julli ñaar rakk sëlmal, julliwaat ñaar rakk sëlmal, julliwaat ñaar rakk sëlmal, wala téere ñëw ci jàkk ji di julli di sëlmal, yor sa kurus, mën naa yóbbu nit ci mu ngistal, mën naa yóbbu nit ci ñu di ko yéem di ko wax ba jëfam ji yàqu. Ki koy def ci këram nag te bu génnee du ko nettali, coobarewu googu day sori li nga xamante ne mooy ngistal, te ngistal day yàq jëf, ngistal day yàq jëf. Fi mu ne li ñu xewal nga xam ne foo jëm ngàbb sa kurus nekk ci biir nit ñi, xam naa mën naa baax, waaye li gënoon ndax kurus gi naafil li ngay def azkar yooyu ay nawaafil la.
La ca gën mooy defe ko ca kër ga, boo noppee denc ko. Waaye kurus moom wékk ko ci sa baat taxu doon kurus jóg, yaakaar naa ci cosaan. Laxas ko say loxo foo jëm ànd ak moom taxu doon kurus jóg, wala wala wala, ndax yu mel noonu mën naa dem a dem ba indil nit ki loo xamante ne ngistal lay doon, te ngistal day yàq jëf. Ngistal day yàq jëf. Waaw, nit dana jëf ay jëf, nit ñi di ko ca naw, mu far di ko def di leen ko gën a won, du ca am dara lu dul won gam koy won nit ñi. Yal nañ ci Yàlla musal. Julli ci kër nag day leeral kër gi, day yokk kër gi aw yiw, da koy yokk barke, ba nga xam ne kër gi duñ ko gàddaay won ko ginnaaw ci julli ba mel ne ay bàmmeel. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne bu leen def seen kër yi mu mel ne ay bàmmeel. Waaw, am na kër yoo xam ne mën nga faa ñëw nii kenn du fa julli, kenn waxuma la sax julli ji ci jàkk ja, waaye waxtu julli day jot, programme bi du sensé. Nañ ma baal, bu fekkoon ñuy seetaan télé dara du soppeeku, doo yëg ne waxtu julli jot na, déedéet, doo ko yëg de. Waaw, su fekkoon ñuy waxtaan doo yëg ne waxtu julli jot na, dañuy continuer xawaare bi, mag ñaak gone ñi ñëpp ànd ca. Ñi ca am yitte dëgg mooy ñu jóg rocceeku dem seenum néeg julli ji ñëw toog. Kërug jullit wërta mel noonu. Waaw, kërug jullit waxtu julli dañoo war a yëg ne waxtu julli la, dañoo war a yëg ne waxtu julli la. Borom kër loolu daa bokk ci yi muy suuxat ci këram. Fi mu ne bi ñuy wax ne booy tànn soxna na nga tànn borom diine, loolu da caa bokk, ndax bu dee ñoom ñoo ëpp lu ñu nekk ak njaboot gi, jànq bi nekk ci kër gi te du nangoo julli sax, maanaam te nekk ab jullit sax, maanaam dañoo war a jaar ak moom fenn, maanaam dañ caa war a def seen kemtalaayal kattan, dañ caa war a def seen kemtalaayal kattan ba nga xam ne bu waxtu julli jotee dana julli. Ni nga xam ne bu fóot mi setut borom kër gi jàmbat ko, bu doon dugg gis karo yi taq mu jàmbat ko, waaw, buñ ko manqué respect mu jàmbat ko, bam jaral ko àdduna di bëgg a tukki. Buñ sàgganee borom bi subxanahu wa taala mi nga xam ne mooy buuram, borom bi subxanahu wa taala mi nga xam ne moo gën a yelloo àq yi, ba noppi gàll ko responsabilité mu gàddu leen, wax dëgg Yàlla war na leen a pousser ci won leneen Yàlla mooy suñu kilifa, bu julli jotee war nañoo joxe waxtu wi ca nam gënee. Loolu ci farata yi la bokk. Moo tax kër goo xam ne dañoo sàggane waxtu julli sax juboo dafay jafe. Juboo léeg nga ñëw ci kër goo xamante ne boo moytuwul ab appartement dong la kër gi, waaye kenn du laal sa morom, juboo wuñ, ña nga tàng jër rek, kër gi mel ne sawara, mel ne kaso. Dañoo joxul Yàlla lim moom rek. Waaye buñ daje woon ci jàppukaay ba jàpp, léeg-léeg ñu daje ca saal ba julli, toog waxtaan, léegi tey ñu xam ne Yàlla rek kay buur, xéewal gu baree bari ñëw ci kër ga. Kër goo xam ne sax dañuy def waxtu julli wu jot ñu julli ko juróomi waxtu yi, buñ ko defee 40 fan, kër googa dootuñu ñàkk ab dépasse. Maanaam borom kër ga ay xéewalam dana yokk lool, ndax borom bi subxanahu wa taala wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Waaw, kon lim sàkku ci ñun mooy loolu. Kon buñ def suñ kër yi mu doon kër goo xam ne dañuy gàddaay julli, mahjuratan min as-salaat, ba mu mel ne ay bàmmeel. Julli ci kër gi moo xam naafile yi la, rawatina day jàngal xale yi julli, day jàngal xale yi julli, day tax ñu gis la ngay julli, day tax ñu gis la ngay julli. Ñu bari ci ñun fàttalikuwuñ fi mu ne fu ñu leen jàngale julli, ndax suñu wayjur yi ñooy julli ngay ànd ak ñoom di julli, ñooy jàpp ngay ànd ak ñoom di jàpp. Moo tax nga gis mag ñu baree bari mën nañoo julli, buñ doon julli nga di leen xool mën nañoo julli, waaye buñ sëlmalee xamuñu lan mooy faratay julli, xamuñu lan mooy sunnay julli, ndax jàngaluñ leen ko. Maanaam julli lañ leen jàngalu benn yoon, waaye dañ koo toppandoo ba man ko. Fàttalikuwuñ sax kañ lañ tàmbalee julli, fàttalikuwuñ sax kañ lañ tàmbalee julli. Am na ñoo xam ne fi mu ne loo leen ñu maanaam njorte ku sàggan sàggan, bu waxtu julli jotee ñu bàyyi bépp programme bu ñu amoon dem julli ji door a ñëw àggale. Moom kay dañuy nekk ci loo xamante ne danga naan leen lii moom xam naa jubuwul dara diine ji, waaye bu julli jotee ñu bàyyi ko dem julli, ndax dañuy yëg ne dañoo war a julli, ndax dañ leen koo yare ba seenu yaram làggi ci, ba seenu yaram làggi ci. Léegi nag bu julli jotee ñu dem julli ji, li ci def nag formation lay doon. Loolu nag am wayjur yuy julli dana bokk ci li ciy dimbali nit. Waaye xale boo xam ne mosoo gis sa yaay julli, sa yaay moom julli boolewu ko ci programme moom, nañ ma baal. Sa papa it ak julleem boo moytu da koy ramasser, waaye waxtu julli wi du ko jaral arrêté journal bi, du ko jaral bàyyi programme bi mu nekkoon. Boo sàgganee julli dañ la cee toqantal. Am na kër yoo xam ne nag ca wet ga, gannaaw damaa wax kër yi nga xam ne Mën nañ koo sàggane. Am na kër yoo xam ne boo demee nag noonu lañ ko fonke. Am na paa yoo xam ne xale yaa ngi leen jéppee jéppee jéppi, te liñ leen jéppee kat du dara lu dul rek mën a yeete julli ak mën a soññee julli. Waaw, mën a yeete julli, mën a soññee julli. Ndeysaan, am naa baay boo xam ne Sëriñ Saaliwu Lo, yàlla ko yàlla yokku wér, mooy xalifa sëñ Mor Absa Lo. Ca kër ga bu fajar jotee moom xam naa léegi bàyyi na ko, ndax danaan rek comme mag ngeen léegi, màgg ngeen, lu waaye xam na ko def. Nga xam ne daan nañ nekk ci biir mbàjj mi sangu ba noppi di julli, naan allahu akbar pour won ko ne ko ñoo ngi julli kat. Bu ko defee bu ko déggee daal di kontaan. Waaw, daal di kontaan. Moom boo demee ba gimbi sax ngay xam ne rek ndekete coono yi nga ci doon daj, xam nga nekk ci biirum mbàjj di julli naan allahu akbar di jàng, loolu koy yow jóg jóg dem julli jee ko gën a noppale, ndax nelawatoo, ndax nelawatoo. Waaw, waaye seytaane daa bari doole. Am na mag ñoo xam ne noonu lañ ciy sonne, noonu lañ ciy sonne. Njël gii dañuy yeewu yee ñëpp, yee ñëpp. Waaw, ñooñu am nañ tawféex, am nañ tawféex, ndeysaan. Kon julli naafila palaasam dañuy wax ne tajuuzu fi kulli makaanin tahir, bépp palaas bu laab rek manees na ko faa def. Walakin sallaha fil bayti afdalu min salaatiha fil masjid. Jullee ko ca kër ga moo gën, moo ëpp tiyaaba jullee ko ca jàkka ja. Jàngal naa la ay ahadis yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ngir laytaayale ko wax jooju. Borom xam-xam yi indi nañ ci tuuti nag ak settee istisna boo xam ne def nañ ko ci nawaafil yooyu, lu mel ne julli iid. Julli iid xam nga naafila la, waaye ca jàkka ja lañ koy defee, wala ca place bañ koy defee, ca place ba lañ koy defee, ca pénc ma, wala buñ ne jant bi dañ koo jàpp wala weer bi dañ koo jàpp, dañuy génn julli ji ko jullik mbooloo. Kon doonul jullee gu ñuy jullee ci biir kër. Jullik baaw naan dañ koy jullee ji ca pénc ma wala ca jàkka ja wala fañ ko jullee ji. Tahiyatul masjid naafila la moom it, nuyu jàkka ji, loola ci biir jàkka ja nga koy defee. Ñaari rakka yi ngay julli boo tawaafee ba noppi, ñaari rakka jooju yaa ngi koy defee ca masjidul xaram, maanaam fa nga doon tawaafe. Kon buñ ñee julli naafile yi jullee ko ca kër ga moo gën. Julli yi moom bokku ci, muy julli korite ak tabaski. Julli jàpp nañ weer wi wala jàpp nañ jant bi, daan nañ ko dégg xëy na ci taax yi léeg-léeg, ndeysaan mu am ba jàll nga door koo yëg. Julli baaw naan mooy buñ toogee mu waroon a taw, ñuy xaar ndox mi te tawut. Julli tahiyatul masjid mooy ku dugg ci jàkka war a toog, ñaari rakk yi muy julli nuyoo ko jàkka ji. Ku tawaaf ba noppi ñaari rakk yi nga xam ne moom lay julli. Julli yi ay julli la yoo xam ne dañ koy jullee ci lu dul kër, ndax julli yi danga koy julli di ko ànd ak mbooloo, mbooloo mi ñu koy àndal moo tax jullee ko feneen fu dul kër ga moo gën. Julli yi nga xam ne mooy julli tarawih, maam naafile yi ñu def ci weeru koor, naafile yooyu defe ko ci jàkka ja moom itam wàññiwu dara, aw yiwu bare ca nekk, ndax mbooloo ma dana gën a bari. Naka noonu itam defe ko ci kër ga wàññiwu dara, ndax daa bokkaat ci naafile yi nga xam ne moom lañ doon wax léegi ba noppi. Danañ ci dellu si insha allahu taala buñ ñëwee bay waxtaane naafile weeru koor yi ak taxawaay yi nga xam ne moom la am. Julli gi nga xam ne mooy julli coobarewu te mooy julli naafile yi nga def ko ci mbooloo, def ko ci mbooloo lu ñu sopp la, lu ñu sopp la, moo xam ci jàkka ja la, moo xam ci kër ga la. Moo yóbbaale li ma doon wax léegi, nga xamante ne julli yooyu dafa am tiyaaba, tiyaaba ju bari. Fi mu ne salaatu tasbiha julli la goo xam ne julli naafila la, waaye bu ko mbooloo defee yiw wa gën a bari, bu ko mbooloo defee yiw wa gën a bari. Waaw, julli baaw naan lu mbooloo ma gën a bari yiw wa gën a bari. Ki nekk ci këram fi mu ne doon julli, bëgg a julli safa ak witar, soxnaam ñëw topp ci ginnaawam ak i doomam wala waa kër gi mu jiite leen, yiw wa gën a bari ndax julli mbooloo la. Safa ak witar nit mën na koo jiite am mbooloo, kenn itam mën na koo julli moom dong, loolu lu mën a nekk la. Kon jullee ngi noonu. Gannaaw bi ma waxtaanee yenn julli yu ràññeeku yi, lii tim ay julli la yoo xamante ne julli coobarewu la ak ay palaasam. Waxoon naa la ca faratay julli ne la kii julli naafila moom bu ko neexee mu toog, waaye bu toogee te fekk ngant taxut xaaju tiyaaba lay am. Julli farata nag moom ki nga xam ne daa mën a taxaw ba noppi toog, Julleem du wér ndax daa bàyyi ab ponk. Moo tax alqiyaam muy taxawaay daa nekk ponk ci jullik farata, waaye du ponk ci jullik naafila. Naafila moom dagan na nit ki taxaw, dagan na nit ki toog, moo xam am na ngant, moo xam amul ngant. Nit ki dara mën na koo bañ a dal ba noppi mu toog naafila ba doyal. Waaye nag bu naafila ba noppi ñu waroon koo fay 100, bu doon dafa taxaw 50 lañ koy fay, bu fekkee ngant taxut. Kaana lahu nisfu ajril qaa'im. Abdullahi ibnu Burayd moo nettali xadis boo xam ne Imran ibnu Xusayn moo ne dañoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ki nga xam ne day julli toog. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne salaatuhu qaa'iman afdalu min salaatihi qaa'idan. Julli taxaw moo gën di julli toog. Waaye ki nga xam ne dafa julli toog ala nisfi min salaatihi qaa'iman, ki nga xam ne dafa julli toog xaaju ki julli taxaw lay am ci tiyaaba. Waaw, ki nga xam ne dafa julli toog te ngant taxut xaaju tiyaaba lay am. Waaye dagan na kon naafila nit ki mën na koo julli toog, nit ki mën na koo julli taxaw, waaye taxaw moo gën, taxaw moo gën bu ngant amut. Ngant nag lu mu am ci diine may nañ la nga def ko, ndax diine moom lépp ay yombal la. Loo jël mu jafe ba nar laa lool rek du diine, du diine. Moo tax da nga ciy gisee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne julli toog dagan na ci lu dul ngant, dagan na ci lu dul ngant, waaye ci julli coobarewu te mooy julli naafile yi. Julli naafile yi bu dee julli farata ki mën a taxaw taxaw rek a koy war, waaye bu toogee julli ga du wér, mayewuñ ko. Julli naafila ci lañ ko maye. Loolu dama ko junjoon ca buntu ya jàlloon te mat naa taxaw. Léeg-léeg it ñu laaj ma ne ma ndax naafila danañ ko fay. Léeg-léeg ci naafila yi ñu doon waxtaane nit tàmbali di ko def, xëy na mu am lu ko ci faat, mu bëgg a xam ba xam ndax naafila danañ ko fay wala déet. Boroom xam-xam yi dañ cee wuute, dañ cee wuute. Defe naa indi nañ ci lu mat juróomi wax yoo xam ne wax nañ ko ci. Am nañu wax ne sopp nañ ñu fay ko naafile gu mën a doon, mënees na koo fay, moo xam gu topp ci ginnaaw julli la wala gu ci topput. Am nañu wax loolu, nee na lu maanaam gu topput ci ginnaaw julli mooy lu mel ni julli it wala rawaatib yi nga xamante ne dañ koo toftal ci ginnaaw julli farata yi te ñu jàngoon ko. Ñoom liñ sukkandikoo ba ne mënees na koo fay, fay gi mooy bu jàllee it bu la neexee boo bëggee naafila nga naafila, yéene ca naafila ya nga waroon naafila te naafila woo ko. Ñu ne xadis bu wér la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man nasiya salaat fal yusalli ida zakaraha la kafaarata laha ila zalika. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku fàtte julli na ko julli ba mu ko fàttalikoo, amul dara lu mën a kafaara fàtte julli lu dul julli ko. Ñu ne julli la yonent bi wax, loolu daa yóbbaale julli farata, yóbbaale julli naafila. Waaw, wuute gi nag foofu la nekk. Boroom xam-xam yenn yi ne déet, julli farata lañ wax de, julli naafila moom coobarewu rek la, du luñ la gàll. Bu jàllee ndax ngantit da ngay continuer di naafila rek ci weneen waxtu, waaye amul loo cay fayaat leneen. Loolu defe naa li gën a yaatu ci boroom xam-xam yi gise nañ ko noonu. Léegi nag waxtu wi nga xam ne ci lañu fay naafila, waxtu wi nga xamante ne maanaam ci la ñuy naafila, ki par exemple ki waroon a julli ñaari rakkay fajar, yàlla dogal julliwu ko ba waxtu wu suba jot, mu ñëw ci jàkka ji fekk ñu taxawal di julli suba, nga xam ne dootu fa nekkati di julli ñaari rakka yi fajar, day dugg ci jàkka ji ànd ak mbooloo mi julli ñaari rakka yi suba. Léegi wan waxtu lay fay nag ñaari rakkay fajar yi bu dee da ko bëgg a fay, ci ñi wax ne mënees na koo fay, ndax dañuy wax ne ginnaaw bi ñu jullee suba ba noppi ba jant bi di fenk kenn du fi julli, kenn du fi naafila, kenn du fi naafila. Wuuteeg boroom xam-xam yi am ñu ne ah kay bu sëlmalee ñaar rakkay fajar mën na koo julli ci saasa, am ñu ne déedéet, ña ca ëpp day bàyyi ba jant bi fenk, ba jant bi yëkkatiku mu doora sañ a naafila, maanaam waxtu woowu dagan naa naafila, bu boobaa mën naa julli ñaar rakkay fajar. Am nañu wax loolu. Ñaareelu wax yi boroom xam-xam yi ci juróomi wax yi ma wax ne wax nañ ko ci masala moomu mooy sopp nañ ku ko fay, loolu lañ wax ñoom. Fee yustahabu qadaa nawaafil mutlaqan, fii nag istihbaabul qadaa liman aqraha li usrin, ama man aqraha li xayri usrin fala yustahabu qadaa'uha.
Ñu ne sopp nañ ki nga xamante ne da koo yeexa mën a def ndax ngant, maanaam ngant ko tënk rek, loo xam ne mënu ci dara ba tax mënul woon a naafila naafila gi, kooku sopp nañ mu naafila bu ngant li dañee. Waaye koo xam ne ngant taxul woon, da koo bàyyi rek ndax da koo neex wala moo ko tey, kooku moom doonul lu gàll ci loosam luñ ko naan yii yaa ko bàyyi de da nga koy fay, fay gi mënta ñàkk ci yow. Ah kay, fay gi fayu coobarewu la, ni naafila gi nekke woon naafila coobarewu ci yow. Buñ yàlla may ñu dund ba suba, yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko, daañu ci dellusiwaat incha allahu taala, gën cee xuus. Yàlla nañu yàlla boole nangul suñuy julli, nangul ñu suñuy ñaan, nangul ñu suñuy sarax, defal ñu njéggalu bàkkaar te defal leen ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji ustaas Aliyun Sàll, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.